Ci wàllu ubbi teg école ñi ca des ci tabaski, ñi moom mel ni seen xel dafa dal ci wàllum xar, ndax fa xar gën a chéré lañ koy waxaale, xaru million jàpp xaru million ak genn wàll muy laadum yi. Am na ñoo xam ni jàpp nañu daal seen tabaski fa la war a toll, ba tax na ña ngi koy waxaale ca laadum ya. Am na ci reportage bu ci Daouda Sow ak Alioune Diagne ànd def, ñu teewlu ko.
Ku ko dina la jaaxal, xar mi 1 800 000 francs lay jar. Ñenn ñi mën a jàpp ni dafa seer, waaye jaaykat bi xamle ni jar na ko, ndax kuy mi dafa doon ab xaru raas.
Xoolee xar yi, di nga gis ne am na différence bu bëri, waaw, parce que xar bi dina nangu, day ngande, day am poids, dina gudd, maanaam loo ko bëggee xar bi mën na ko doon. Bii race la quoi, race la, parce que foo dem am na race boo xam ne moo gën a supérieur, te race boobu bu gën a supérieur tamit mooy gën a cher. Bii ma lay wax bi ma yor nii, ñu koy jaay 1 800 000, 1 800 000, beneen bi 1 500 000.
Ci foofu ñu leen di jaayee xar yooyu ñuy woowee laadum, ràññeeku ci seen taille ak ci seen poids. Fii lu ci ëpp ci seen client yi ay borom daraja lañu.
Gars yi ko jënd le plus souvent dañ koy jënd en pour jox ko seen sëriñ yi wala daal yow ay directeur de société genre yooyu noonu, waaw, wala tamit ay personnalité genre yooyu noonu. No xar bi ba muy nekk xale rek pratiquement maa ngi ko jëndee woon 400 000, waaw. Mais xam nga yow maa ngi ko yore 3 ans, 3 ans pratiquement, yow xam nga 2 ans et demi laa ko yore, 3 ans yi sax xam nga ba matagul. Waaw, xar bii nii nag yow mënu ma ko jaayee à moins de 1 million.
Njaayum laadum doon liggéey dëgg ci ñi ci yëngatu. Ginnaaw tabaski ji, xaru laadum yi am leneen lu ñuy jëriñ.
Jënd ay femelles yu baax, femelles yoo xam ne tamit